Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi moom daa mel ne xam naa mbokk yi ñi doon taataan ñëpp seen ndab fees na. Loolu nag li muy tegtale rek mooy thème bi ñu doon waxtaane daa jeexital lool ci sëriñ bi, te Sëñ Tuubaa jeexital lool ci boroomam. Waaye yow miñ ko joxit mel na ne jeexital nga lool ci xasida yi. Loolu feeñ na ci, mooy jox nañ mbir mi kañ ko war a jox, ndax jonjoo gi ak xasida yi ñu doon wax feeñ na ci lool. Tënk nga ko ci tënk bu am solo, tënk bu jàppandi ci nit ki man cee jariñu, jariñu loo xam ne du aaje coono bu metti. Te lu am solo la nag ci ñiy jàngale di def xeeti conférence yu mel nii, ci xeeti jataay yi nga bëgg cee jàngale mbir mi fa mu tàmbalee ba fa mu yem, da ngay far lëntal li nga bëggoon wax, waaye ñi nga doon waxal duñ ko xam. Sëñ bi nag dafa tënk thème bi, waaye daf koo leeral, daf koo tënk ba noppi leeral ko. Wax na mu xasiida mooy lan. Buñ nee xasiida rek liñ ci jublu ci aroot mooy ay way lay doon yoo xam ne day tënku ci baxru yi nga xam ne mooy balaas yi xaroot di natte, day tënku ci balaas yi xaroot di natte ndax lii man xaroot tudde na ko way wala déet. Su tënkoo ca balaas yooyu rek mënees naa jàpp ne lii xasiida la. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi it, sëñ bu mag bi leeral nañ ci bu baax a baax. Sëñ Tuubaa moom ci jëm boppam lii tax nit mën a way, te leeral na ne way lu jafe-jafe la, day bari yuy daje ci nit ki mu doog ko man, te yooye sax mën naa daje ba noppi bu amul mayu Yàlla du ko man. Mën naa dajale yépp, waaye bu amul mawhiba, maanaam bu ko suñ boroom defalul mayu ko, maanaam loolu mën na koo bañ a man. Sëñ Tuubaa nag mu ne ku kiimaan gi fi mu tàmbalee mooy sëñ bi moom yii tax a mën a way yépp nee na moom Yàllaa ko joxal boppam. Moo tax nga gis ne wayam su wayee ba noppi muy ay xasaayidam, bu xasiidaam tegee, ki nga xam ne moom wàllu baxru rek lay xool, bu ñëwee du gis ci baxru bi dara lu damm. Waaye ki nga xam ne araf yi rek lay xool, moom bu ñëwee du gis dara lu damm ci araf yi. Ki nga xam ne naxwu rek lay xool du gis dara lu manqué ci naxwu bi. Ki nga xam ne balaaxa bi rek lay xool du gis dara lu des ci waxin wi. Loolu nag li ko waral mooy moom suñu borom moo ko may. Leeral na ci biir it ne sëñ bi doonul ne da doon koo xam ne nii da doon bind rek, njëlbeen gi mën naa am ak bëggam moo ko sóoboon ci di bind, waaye mujj na dafa mel ne suñ borom ak ku digal googu tàmbalee ci lisaanu xaalam, mel ne day jékki-jékki di ko yëg, mel ne dañ naan ko jógal bind. Waaye nag mujj na kàddu mooy wax ak moom. Sama dégg ci sëñ Musaa sëñ Abdu Xaadir mu wax ne sëñ bi daana wax ne man dañ naan ma ukkutub rek ma jóg bind, dañ naan ma bindal rek ma bind. Moo tax daana déggaat ci xasida yi loo xam ne day mel ne day doon kiimaan ci moom, moom day mel ne day doon gan ci moom. Moo tax sëñ bi leeral na ko ci biir bindam yooyu dajee ci moom nag. Moo tax saa boo gisee ci biir mbind yi luy nuru araf wu ñu war a defaraat wala ab yàq daal ci misaal, du ci sëñ Tuubaa moom, ndax sëñ bi moom mbindam Yàlla musal na ko ci loolu. Yàq yi xilaamiyal xataa wa sahwa baaxit kafaani Yàlla ada wala ahwa, suñ borom musal na ko ci yàq wala juum, loolu la wax moom. Waaye leneen ñooñu rek du ñooy seet mbind, waaye mbind yi buñ ko seetee ba noppi ci tasawuf mooy ndax mbind mi Yàlla moo ko tax a jóg wala déet. Nit ki mën naa mën a bind, man xaroot, man lépp, way ay way ba noppi te àdduna rek la ci wut. Li gën a yéemewaat ci biir mbind Sëñ Tuubaa yi mooy li ci nekk lépp Yàlla, maanaam dara lu Yàlla taxut a jóg nekku ci. Sëriñ Habibu Mbàkke imaam nettali na ne teewe na jataay boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa joxoñ ay gaal. Loolu sax li mu doon leeral ci bari, waaye mbindum sëñ bi dina ci duggaale. Nee na gaal yooyu mat na 40 gaal, 40. Nee sëñ bi joxoñ ko daan ne gaal yi day fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Moo tax Yàlla ak yonente bi nangul nañ ma lépp.
Ñépp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonu doom laa yemale, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci. Kon li ñu ciy dégg mooy li muy bari bari bari, wenn xaraf woo xam ne maanaam seytaane am na ci wàll amul, wu ci bakkan am wàll amul, wu ci àdduna am wàll amul, te it wu ci manqué ci aroot ak naxwu ak balaaqa ak bayaan amul. Lépp dafa mat sëkk, mooy dafa mat ci zahir waaye dafa mat itam ci baatin. Loolu dégg nañ ko ci biir waxtaan bi. Kon loolu itam liñ ci war a jànge mooy ki koy jàng moom ci jëm boppam, ki koy jàng mooy lu mu ciy jàng Yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind, waaye bañ koo jàng ngir àdduna kese wala ngir bakkan kese, muy bëgg bëgg ku ko naw wala ku ko yéem, waaye na koy jàng te Yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko doon moo ko taalif. Ci biir bi muy waxit, wax na ne li feeñ ci biir xasida yi, li feeñ ci xasida yi, li feeñutu ko ëpp, li feeñutu ko ëpp. Loolu itam mu nettali ci benn xisa bu Sëñ Tuubaa, yaakaar naa Sëñ Caaya ko jóg la ko waxoon bu ma juumut. Fekk booba neen daa am xasida bu sëñ bi wërlu, xasida gi xaw a jafee gis, ba mujj ñu gis ko ci ak gan koo xam ne yàggul ci kër gi. Sëñ bi di leen di ko yéem ne xanaa bariwaay bi yéem na leen, ñu ne ko bari na lool. Sëñ bi ne moo ne li ngeen ci gis ba di ko yéem, li ma ci jar bu ba xam ne am na xabool ma gas ko suul moo ci ëpp, ma denc ko. Man li ma ci nattu ba xam ne Yàlla nangu na ko ma denc ko moo ëpp. Daane waaye loola la tax ma denc ko mooy araf ya ca nekk benn xol attanu ko, te xol bu ko sikk sàkka dana tàbbi sawar. Loolu li ñu ciy dégg mooy kon du lépp lañ war a feeñal. Ba ci murit bi li muy yëg ci biir xasida yi du lépp la war a wane, du lépp la war a wane, ndax am na ci loo xam ne yow mi ko yëg, yow lañ ko yëgal, yow lañ ko xamal. Boo ko waxee ka ne mën na koo weddi, te weddi googee mu koy weddi mën na caa loru, te loru googu yaa ko teg. Kon roy Sëñ Tuubaa ci mën a nëbb mbóot, loolu tamit mënees na koo déggaale ci biir ni sëñ bi doon jàngalee. Ba ca des ci biir xasida yi, gis nañ ci mu leeral ne xasida yi dafa topp sëñ bi, mooy Sëñ Tuubaa njëkk géej gi, Sëñ Tuubaa jamonoy géej gi, Sëñ Tuubaa ginnaaw géej gi. Xasida yi it mooy xasida yi njëkk géej gi, xasida yi jamonoy géej gi ak xasida yi ginnaaw géej gi. Yooyu mu am yu mu wax ne Sëñ Tuubaa dane woon nanguwoo ko, waaye am yu mu wax ne diggam ak boroomam la, tere na ku ko toxal. Am yu mu wax ne nag yii ku bëgg a jariñu àddina ak àllaaxira nay jàng yooyu, muy yi nga xam ne moom lañ tuddee ama shahid naa bi karam. Waaye mu wax ne nag loolu waxiin la ci sëñ bi, waaye yam wax ne nanguwuñ ko sax néewul bu leen ko jàng, ndax yooyu sindi di ca la bokk, Matlabul Fawzayni ca la bokk, te yooyu gis nañ ñu koy jàng di ci jariñ. Gis nañ it njabootu Sëñ Tuubaa gi daan leen jëfandikoo ak daan leen joxe, waaye dana woon nanguwuñ ko. Nanguwuñ koy Sëñ Tuubaa it mu leeral nu mooy lan. Mooy Sëñ Tuubaa day waxee ci dimension bi mu toll, waaye waxewul nun ci dimension bi mu toll. Lam ne nanguwuñ ko, loolu mooy la gën a sell ci nun, loolu mooy la gën a màgg ci nun, loolu mooy la gën a rëy ci nun. Waaye moom ci te it ginnaaw bi it waxaat na ne suñ borom nangul na ko lépp, loolu sëñ bi indi na ko ci biir. Kon nanguwuñ ko googu mënees naa jàpp ne luñ folli la daal, doonut loo xam ne lu continuer la di wéy. Ba léegi nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy continuer di jàpp ne xasida yooyu yuñ nanguwul la ba léegi, waaye Sëñ Tuubaa daraja yam tolloon foofa yu mujj yi dafa fawqa yooyu ba gisatul yee, ba gisatul yu njëkk yi. Loolu mooy tegtale nanguwuñ ko googu. Ci biir yooyu it leeral na ci ne bokk na ci li ñu xàmmee xasida yooyu mooy da ngay gis ne yu njëkk yi sëñ bi ci siqa ñaan la doon waxee, maanaam lu ci bëri bu mu koy wax da koy ñaan, waaye lu ci bëri ci ginnaaw géej gi bu muy wax da ngay gis ne da koy wax waxiinu sant ci Yàlla ci am ngum ko am. Lu mel ne boo xoolee ci sindi di da ngay gis mu naan waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati Yàlla. Boo ñëwee ci ikfi nii da ngay dégg mu ne fataxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika yaa fataxu Yàlla. Bu dee ci Matlabul Fawzayni da ngay gis ci salaatu gi salaatan nu faariqu biha iblisa wa ma walaahu wa nulaasimu biha rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne salaatu gi da ciy ñaan ci barkeb salaatu gi teqalikoo ceeg seytaane ak képp ku Méngoog moom, waaye ànd taqoo ceeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Gis nga bi mu ñëwee ci jaawartu, waxut nu faariqu, dane faaraqtu iblisa. Gis nga salaatan nu faariqu faaraqtu iblisa wa jamii al mafasid wa bismillahi rahmaani rahim laa santu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fee da ko doon ñaan, waaye fii daa ñëw rek saxal ak dëggal ak sant boromam ci am gi mu ko am. Kon loolu bokk na ci liy tegtale xasiida yi di wane ne lii ci géej gi la ak ginnaaw géej gi. Loolu sëñ bi leeral nañ ko ci biir waxtaan wi. Loolu tamit nag bokk na ci lim ci jublu, li ma jàpp ne mooy murid bi mën naa fexe ba ñett yëpp mu ci laal. Muy buy jàng xasiida, ci biir xasiida yi mën na cee xamee waale it taarixu sëñ bi, jaar-jaari sëriñ bi ak ay tolluwaayam ci njëkk géej gi, ay tolluwaayam ci jamonoy géej gi ak tolluwaayam ci ginnaaw géej gi. Xasiida yooyu yeeg seeni jeexital du bokk, jeexital yi ñuy jeexital ci murid bi day wuute, ndax jamonoy géej gi lu ci ëpp ci xasiida yi xasiida yi jihaad la woon. Yi ci dul xasiida yi jihaad it fekk na suñ borom mi ngi doon jëflanteeg moom ci melaw jalaal. Bu ko defee nag xasiida yooyu ñooy ëpp aw tàngoor, ñooy gën a diis, ñooy ëpp aw tàngoor. Bu dee xasiida yu mujj yi nag ñooy gën a woyof, ñooy gën a woyof, ndax boobu jamonoy jamaal la, ci la suñ borom doon jëflante ak moom. Moo tax nga gis sax lu bari ci xasiida yi mu laalaat ko, gàttal ko, te teewul doole ji dafa gën a ëpp. Moo tax mujj gi njaareem lu ci baree bari xasiida yi 12 bayit la doon. Moo tax nga dégg ñu naan gone yi njaareem yi lu ci bari mooy 12 bayit yi. Loolu lu mu gàtt gàtt teewul mën naa ëpp doole boo xam ne moo ko gën a gudd. Ba ci des mu ñëw ci njariñul xasida yi ci gàttal, mu wane ne xasida yi lépp rek njariñ la. Sëñ Tuubaa mi ko bind moo njëkk di doon njariñ, mooy loo xam ne yow soo ko jàngee, soo ko dee jàng, maanaam mu doy la ab sëriñu tarbiya. Loolu li ñu ci jublu rek mooy gis nga bu ñu laa nangam mat na sëriñu tarbiya, tekkiwul ne warutoo am sëriñ. Mi ngi mel ne rek ñu ne la maanaam benn nen mën naa wecc kilo ndawal, loolu terewul nga war a lekk ndawal. Dañ laa bëgg wax rek ne la njariñ li noonu la mel. Maanaam léeg-léeg nga gis xasida goom Sëñ Tuubaa dane am na tuyaabay aj màkk, loolu tekkiwul ne boo ko jàngee aj màkk dalay wàcc. Njariñ li nag mooy dafa bari tuyaaba yoo xam ne rawoon na nit ñi, mooy nit ki mënta boole def yépp yu baax, waaye fi ne boo jàngee xasida rek day mel ne lu baax yépp def nga ko. Ndax nee na bokk na ci njëriñ yi mooy lijma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalada, mooy fu lu baax nekkoon, maanaam yiñ teqalikoo, maanaam nawaafil yi gannaaw bu farata yi jàllee yu baax yi nga xam ne dañoo teqalikoo ci mbir yi, te mbir yooyu kenn mënta leen a dajale ba defa doo leen. Sëñ Tuubaa nag nee na yooyu yëpp dañ leen a boolewaat def leen ci xasida yi, nga xam ne léegi boo jàngee xasida day mel ne yu baax yi yëpp yow yaa ngi koy def. Kon loolu tegtal la ci njariñ gi xasida yi doon njariñ. Waaye bokk na ci lim doone njariñ it ñu dégg ko ci biir njàng mi mooy murid bu ne gindiku gindiku moo ko tax a jóg, moom la bëgg. Te Sëñ Tuubaa dane wa bi xasaidiya yahtadil murid, ci sama xasaayid yi la Yàlla di gindee murid yi. Maanaam murid bi bëgg a gindiku ci xasaayid yi lay jaar. Loolu nag déggin yu baree bari yu sore sore la, yëmul rek ci jàngum barkeelu. Jàng moom day dëgëral sa ruu, dana la texe jege Yàlla. Waaye ci lañu xamee it xalaati Sëñ Tuubaa ci naka la ñuy gindikoo ba defar àdduna, waaye naka la ñuy gindikoo ba ni ñuy defaree àdduna duñ ci yàqaale suñu àllaaxira. Ndax bari nañu am xalaatu defar àdduna, waaye xalaat boobu àndut ak am Yàlla. Waaye ci Sëñ Tuubaa nag ay xalaatam ci ni ko andee ci biir xasida yi day ànd ak àdduna ak àllaaxira, ni ko sëñ bi waxee léegi. Kon njariñ la feese dell. Bokk na ci mosuñoo gis mbind moo xam ne wala bëri xamuñu ko, boo ko xoolee maanaam jariñ, boo ko xoolee jariñ. Te biir ci njàngaleem sëñ bi wax nañ ne Sëñ Tuubaa nee na kullu saidin qad raa xasaidi bil i'tiqaadin faasa bil xasaidi, mooy ku xool xasidaam, maanaam mbindam, te xoole ko pas-pas, maanaam daal di jariñ. Boo ko xoolee te am ci pas-pas gëm ko rek daal di jariñ. Loolu mosuñu ko gis. Ci mbindam it lañ xamee loo xam ne boo ko déggee, boo koy dégg mën naa setal say bàkkaar, wala boo ko jàngee say bàkkaar set. Ci mbindam it lañ xamee loo xam ne boo ko xoolee daal di texe. Nett na léegi xasiida minal xàqi gi nga xam ne sëñ bi ba nga ko bindee sëñ Mor Absa Lo la sa borom daaru wax mu yëkkati ko, ndax sëñ Tuubaa dane ku ko gis texe nga texe gu texe di dul toppati. Maanaam fi ne loolu li muy nuru nuru lu yomb.
Maanaam ku Yàlla nëmmul ci yow ak texe doo ko gis. Sëñ bi wax na ne ba léegi njabootu sëñ Mor Absa Lo gi mi ngi ko yor fi ne xasida ga ci sëñ Tuubaa bindoon fi ne ba léegi mi ngi fi te ñu bari gisuñu ko. Boo demee Ndaam Bushra, man mas naa faa dem, Yàlla taw feexal na ma gis naa ko. Ndaam Bushra ña ngi ko fa yor ba tey ba léegi, ba sëñ Tuubaa bindoon ci loxoom ak ba borom daaru sotti ci loxoom, ñaar yooyu yëpp ma nga fa. Li ci gën a doy waar sax sëñ bi, kër sëñ Habibu gii, kër sëñ Habibu Mbàkke imaam, li may wax ñi ko fekk ñëpp ñu ngi dund. Am na jamono yoo xam dañ koy yeesal, boobu sëñ Habibu mu fi, Baay Taala Faal mii bëkk néeg bi ma nga fa, mi ngi fi, jógee gu fi. Biñ koy yeesal ba toll ci di ko peinture, ki ko doon peinture du ab jullit. Bi mu fa nekkee ay fan di gis sëñ Abibu, xam naa baaxuwut a gis ku mel noonu, muy wax Baay Taala Faal ne ko man damaa sopp sëñ bi, sëñ bi dama ko bëgg. Baay Taala Faal wax ko sëñ Habibu, sëñ Habibu ne ko bu gëmoon Yàlla mu jariñ ko, bu gëmoon Yàlla bëgg gi dana ko jariñ dara. Baay Taala Faal nag comme gannaaw kii daa bëggu sëriñam, xam naa loolu tax mu xër ci bëgg mu amu texe, mu yóbbu ko ci minal xàq ba di ko wan. Waaye li may wax ni yàggul moom, kooko saa la tudd yaakaar naa, mu tiim minal xàq bi, mbind mu mag la ko sant saaxoo ko bind, mu tiim ko nii ne ko waaye man gisuma fi am mbind, papier yëpp kese laa fi gis. Nga xam ne loolu lii may wax nii yàggul moom. Te fi ne loolu am na ci bu sëñ Fàllu bindoon yaakaar naa, boo xam ne mi ngi woon Daarul Mannaan, nga xam ne boobu loolu la ci bindoon, ku ko gis texe, ku ko sikk sàkka texe di ba faaw. Loolu nag yomb gim ñuy yomb bu mu tax ñu jàpp ne lu kii, loolu tegtal la ci njariñ yu bari yi ci nekk ak yoo xam ne mënee su koo lim. Njariñ yooyu nag da cee am yoo xam ne ci sëñ Tuubaa la jëm, am yoo xam ne ci murid yi la jëm, am yoo xam ne ci mbindeef yépp la jëm, mbindeef yépp la jëm. Kon loolu muy tegtal rek mooy sëñ Tuubaa jëm bopp mooy njariñ lu mag li. Ku nekk nag war a jariñu ci moom, ku nekk war a jariñu ci moom, waaye ku ne ak na ngay jariñu ci moom. Lam tëjee mooy xasida yi ni mu doone kiimaan ci kiimaan, ni mu doone kiimaan. Loolu andi na ci yu baree bari yuy tegtal na xasida yi kiimaan lañ. Bokk na ci rek mooy xasida yi yéeg gi ñuy yéeg ci aras, bokk na ci yéeg gi ñuy yéeg ci aras. Waaye am na xasida yoo xam sax feeñul fii, maanaam ni Sëñ Tuubaa di waxee, am na loo foo xam day wax ne sintu makaatibi taduru bayna al arsha wal kursi yu tamxul may na. Am na xasida yoo xam ne mi ngi ci diggante aras ak kursi yu, te dañoo am liggéey, dañoo am liggéey. Seen liggéey mooy maanaam dara lu yëllul du àgg ca suñu borom, maanaam sellal bërëb ba rek moo, maanaam dara lu yëllut. Léeg-léeg li mu wax ci biir xasida yi ci njariñ yi ci nekk ak kiimaan yi mooy ba ci ñi koy jàng, ba ci ñi koy jàng foofu danaa maa ngi ci dëppaat tuuti, muy am gi ak jàng gi ak bind gi, bind gi, bind gi ba ci xool gi wax na ko. Sëñ Habibu Saaxo nettali na ma ne, sëñ Habibu nettali na ko ne am na koo xam ne mag la, kilifa la, nga xam ne sax jàpp naa ne xam na ko. Nee na bi mu faatoo sëñ bi dane nañ seet ba xam bàyyi na fi dara ci liggéey bi. Ñu dem ñëw wax ko yim fi bàyyi daal ay bagaas ba ci ay fas, ay alal ju bari. Sëñ bi ne déedéet, dara ci sama xasida yi laa wax, ci xasida yi. Ndekete bàyyiwu fi genn xasida. Bi ñu xoolee gis ne bàyyiwu fi genn xasida, sëñ bi dane bala ñu koo denc nañ jaay wenn fas ci fas yi, wut neexale ko ku mën a bind, mu bindal ko ci xasida ak fukki bayit ak ñaar, ñu moomale ko bala ñu ko denc, ñu moomale ko bala ñu ko denc. Nga xam ne njariñul la lam am foofa moo tax sëñ Tuubaa bëgg mu kii. Kon loolu lépp li muy tegtale mooy njariñ kiimaan gi mooy loolu mu wax léegi, xasida yi yéeg gi ñuy yéeg ci aras. Léeg-léeg boo ko waxee dañuy jàpp ne waxi daanukat la, waxi daanukat. Déedéet, léeg-léeg ma tooñ ci gaa yi may leen tey Jawharu Nafis bii rek ku ko jàng da nga dégg Sëñ Tuubaa ne nit ki su fenee fen, fen wi day yéeg ba aras yëngal ko ne man la fenu diw, doomi diw ak diw, Yàlla Yàlla nga ko rëbb, Yàlla rëbb kooka, malaaka yi yëpp rëbb ko, ñu bindal ko ay ñaawteef lu toll ci 70. Li waral loola mooy maanaam rëyaayu fen wa, rëyaayu wax ji, wax ju dul dëgg ni mu rëyee ba mën a yëngal aras, noonu mu toll nag ci bon, ni la mbaaxoogu waxi Sëñ Tuubaa toll ci ay leer ba mën a yëngal aras ci anamu sant. Nga xam ne boo mënee gëm lii rek mën a gëm lii, mu daal di kii. Kon loolu mooy gàttal gi. Ñi ngi jégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi sant nañ bu baax, mbooloo mi sant nañ bu baax ci waxtaan wi, ni nga ko indee ak ni nga ko gàttale ak ni nga ko leerale.
Xam naa beneen yoon moom dañuy sàkku ci yu biir yooyu nga xam ne moom murid rek ko mën a dégg, bu ko defee ñu gën cee mën a dolli ko. Waaye sant nañ baax, di ñaan suñu borom dolli la tawféex, gën a guddal saw fan te gën laa may ak wér, te barkeel xam-xam bi te gën koo yaatal te gën cee jëriñ mboolem jullit ñi. Ñi ngi sant mboolem ñi doon topp jataay bi, moo xam ñi teew ci bërëb bi, moo xam ñi koy topp ci jumtukaay yi. Di sant it mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon jël ci mboolem xeeti jumtukaay yi. Di jéglu bu baax, di sant waa bërëb bi, di jël nuyoo beeg ziar di ko teg ci loxob Serigne Saliou ak jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh ci bërëb bi ak mboolem mbokk yi fi nekk. Ñi ngi jéglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يسوق مني